Senghor bawu fi kenn.
Ay taalaloo benn.
Mu ne ko rey nga ko waaye doo fi bàyyi doom.
Dëgg la.
Bawu fi doom.
Te benn doom la amoon muy Philippe Senghor.
Te Moustapha bana fi doom.
Te
Am na fi Abdou Aziz Sy Al Amin, am na fi beneen doom ju jigéen, ay kilifa lañ fi ci réew mi.
Accident la.
Ñoom Mansour Lo doon na ko, ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Lo doon na ko, ba Alaaji Moussa Lo mi toog.
Dëgg la.
Tuuma dafa yàgg ci réew mi. Da ngay nekk ci taal sa live rek di tuumaal nit. Ngay wujjeeg nit di ko tuumaal. Say doom, say yaay faatu nga koy tuumaal di tuumaal. Ndaw si def tuuma ji bi problème bi amee ba ñëpp jóg, def na leen bay boo ngeen tëdd di nelaw. Te tëgg naa affaire bi, togg naa ko 3 at ngeen tëdd di nelaw, kon mënu leen ci dara.
Ndaw si moo wax loolu.
Waaw, moo wax waa koñ ba loolu. Bay boo ngeen dem tëddi te nelaw, ndax man togg naa ko 3 at ngeen tëdd di nelaw, kon mënatu leen ci dara. Kon Sénégal bi gars yi tëddee di nelaw ak ñi di yor seen kurus ak ñi di jàng alxuraan, am na ñu toog seen ruq namm seen xel bëgg a tuumal nit.
Ak a nocci.
Bëgg a tuumal nit.
Bon.
Bëgg a tuumaal nit. Moo tax nekkul lu bul dégg loo dégg rek ne dëgg la.
Gañe ci lan?
Youssou Ndour ko way.
Su
Bul dégg rek ne dëgg la. Gars yi dañuy toog di nas. Waa di tuumaal as gor, macha Allah. Kon bul dégg rek ne dëgg la.
Mais Passeman, loolu soo paree fëgg sa dënn ne lan? Ban ndam nga ci am?
Amul sens.
Tuuma boobu noonu, waxatuma àllaaxira boo deewee. Ndax mbugal booboo gën a metti. Mais ci kaw suuf ban ndam nga ci am? Ndax bët gu la askan bi di xoolee, bët bu la ñeneen di xoolee. Xanaa bu ñu ne yaa Seyda, nit sax boo ko xamelee lu ñaaw suturaal ko.
Bu baax.
Defatoo loolu nga dem di ko tuumaal. Bu ban ndam la tey kii fu ne togg na ko 3 at day fëgg dënnam pour ndamoo. Ak lan lay ndamoo? Lan
Xëccoo benn affaire boo xam ne jàpp nga ni boo bu loolu sottee nga jot ci.
Alalu àdduna.
Léegi fu mujj? Léegi fu mujj?
Bari nañu nekk ci kaso bi ah.
Ale boo gis am na retour.
Bari nañu nekk ci kaso bi def.
Ale boo gis am na retour.
Dëgg la.
Marché ba amul retour amical la.
Dëgg la.
Yoo xam nga sport. Marché bu amul retour amical la, ale boo gis am na retour.
Loolu am.
Lu mujjee démb démb la def naa xale yaa ngi koy vidéo mi ngi génn dem ba xat ci koñ bi, dem ba génn si kër daal di daw. Xam nga ne boo demee ba daw ba génn ci koñ bi, ndax koñ bi ni mu xatee ci yow, ñëpp jóg na fàllu, ñëpp na nangam, kon mu mel ni kon mbir mi jar na taxaw seetlu.
Est-ce que xam nga jéeg yu bon yépp ci kër yi nit ñi xam nañ leen?
Dëgg la.
Bu baax ma jëlal.
Bu baax.
Maanaam jéeg yi nekk ci kër yi di sëy ta bon.
Dëgg la.
Nekk ay assassin, nekk ay tuumaalkat.
Dëgg la.
Nit ñi xam nañ leen.
Bu baax.
Koñ bi xam nañ ñëpp.
Mbon day feeñ ci kanam.
Waaw.
Mbon day feeñ ci kanam.
Mais am nañu hypocrite.
Sama maam da ko doon wax ne kanam Waaye koo ko tëjal mu gis ko.
Loo ko nëbb nëbb mu feeñ.
Loo ko nëbb nëbb mu feeñ.
Maanaam mën nga defi fii seytaane, mais bu après nit ñi dañ koy xam quoi.
Waaw, kanamu seytaan dafa am.
Ah.
Ñëw ci koñ bi rek sëy si ku ne àkk la moytul faama. Ah, kaf ak yow reetaan ak yow, moytul maam si.
Yaa
Kooku de moytul moytul diw, moytu ko moom.
Yaa Seyda.
Kooku mën a kaf la.
Hypocrisie dëgg la.
Mooy naa fekk.
Hypocrisie am na de. Nee nga léegi am na ñu ñoo xam te ne dañu mën a doxal dara.
Dëgg la.
Waaye yaa Seyda, am na ku toog ci wet ba xam na ne que sourire bii mën a def nii eggul ci xol baa jógewul ci xol.
Dëgg la.
Ndax weng na wala def na nen.
Dëgg la.
Mooy kanam mbon sax kanam da koy génnee benn. Jëf day feeñ ci mbon, mbon day feeñ ci jëf.
Dëgg la.
Te nag moo fi ëpp léegi jëf gi. Kaawu fàllu bii yaa Seyda.
Ndeysaan.
Kaawu fàllu bii bu ko ñun suñu génération defoon, ñu ne ñun dañoo perdre valeur. Ndax ay xale lañ. Xamuñu luy wujjee. Xamuñu luy lii. Xamuñu luy bëri suñu ndax su bakkan lañu xam. Xam nga ñun jamono léegi bi sax duñ ci ñi ma ko sañee wax dañoo perdre valeur. Amatuñu démbam waxtaanu démba, amatuñu yarum démba. Waaye boo demee ba nekk ma di def yenn, ndax fàllu muy nekkul xale.
Déedéet.
Xale bu góor la.
28 ans.
Nga yàqal ko àddunaam ci 5 at boo xam te ne tëdd na ko perte.
Mu war a tëddaat 10 muy 15 ans.
Mu war a tëddaat yeneen 10 ans. 5 ans rek perte na. Parce que yaa Seyda, 5 ans nga tëj ko nit. Te ñëpp xam nañu incarcération lan moo ci am. Des fois du am formation ba ca war. Yi ci biir boo génnee boo defu nànk da ngay génn ak sans dara.
Ngay réer.
Réer, waaye doo mën a jëriñ lu bëri sa bopp. Léegi sax la ñuy commencé changer di yokk ay yenn ci société bi dootoo ci xajati.
Ak société bi ni ñu lay xoolee.
Lay xoolee.
Ñii gëm, ñii duñu gëm.
Yaa Seyda, démb Passeman daf ko wax léegi nii que koñ bee génn. Dëgg la, vidéo yi ngi fi ah. Ñëpp génn justice pour Fallou. Justice pour Fallou. Naam, justice pour Fallou yàgg na sax ndax 5 at ak léegi. Buñ teeloon justice pour Fallou mu xawoon a gën a tane. Waaye du yàlla du lépp lay nëbb. Loo gis am na àppam, day soog a jot. Sénégal yëpp a taxaw manko. Député yi ñu ngi dem ci famille bi di leen seet. Ku ko xam ak ku ko xamul. Waaye wen na ne comme li ngeen wax rek, àdduna ñun ñëpp a bokk. Yaa Seyda, ñëpp am métti ci lii.
Kenn xamul lan la daal.
Kenn xamul fan yii yëpp.
Affaire Fallou bi daal kenn xamul lan la.
Plateau yëpp ci kër gi waxtaane ngeen ko.
Waaw.
Ndax xol bu jeex. Chaque jour yaa ngi koy wax tonton Ndiaga. Ñëw na ci andi dossier enquête teg.
Yaa Seyda, jeeg googu ne ndam lay ut, fu mu koy jëlee lan? Ndax alalu àdduna, ndax jëkkër, ndax sëy.
Ndax mais ndax gàcceeg pénc itam, jeeg bu ne war nga koo mën a daw.
Pour lan?
Gàcceeg pénc.
Waxuma la dara waaye
nga tuumaal nit. Yaa Seyda, lan mooy wujjee?
Wujje.
Wujje mooy la xew léegi, li xale yi di def. Xam nga loolu la ñuy gis ci lu ci bari ñu koy jàngale, maanaam wujje def lu bon, concours def lu bon, fexe ba téye waa ji ak noo ko mënti téye baax na. Ak pexe boo mën a def ba téye waa ji yow baax na.
Ba tey
booy boo nga rey nit, booy boo nga tuumaal nit, booy boo nga yàq nit, yoon woo mën a jaar daal pour écraser nit, pour effacer nit, pour yow kese nga nekk ak waa ji, loolu mooy wujje bi xew léegi.
Wujje bu xew. Rawatina nag ci viol. Écrasé boobu ngay wax, viol dafa mel ni da cee gën a yomb.
Da cee gën a gaaw.
Gën cee gaaw.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax mu gën a yomb, gën a gaaw, Passeman? Déjà jigéen, suñ nee la femme. Tey Passeman mi ku ko fekkoon may weranteeg moom, boo ñëwee da nga koy ne kii jigéen la.
Waaw, kii jigéen la.
Xamuñu ko tooñ ak ku fay de ci jigéen.
Waaw.
Jigéen naturellement dañuy jël défense am.
Dëgg la.
Jigéen. Yàllaa ñu màggal.
May ñu cër bi.
May ñu cër gi.
Waaw.
Góor ñu baax ñi fi nekk tamit continuer loolu di ñu màggal.
Ñu sikk lool.
Jigéen Lool nag.
ñu sikk lool nag.
Jigéen naturellement da ngay jël défense am. Yaa Seyda, ñu ne jigéen romb ñëw ci mineur. Xale bu jigéen nag moom, boobu moom tatagal la. Mineur.
Moom.
Mineur, justice dafa am lu mu ci wax.
Oh.
Yow tey xale bu ndaw, ku su ma doon dóor tey xale bu ndaw, boo ñëwee loo may wax? Kii xale la, dóor yii dafa fort ci moom.
Dëgg la.
Ndax xale la, moo min. Donc soo nee viol jëm ci jigéenu mag rek, amatoo droit. Yow amatoo benn loi ci fenn, droit ci fenn.
Mais affaire viol tam war nañ ci wax tak.
Bu baax, bu baax.
War nañ ci wax. Ñu ñëw ñu ne mineur. Kii fàllu ñu accusé ko ci mineur. Bi ñu koy jàpp xale bi xale la woon.
Waaw.
Mineur la. Ñu ne tey dañ ko violé. Donc loolu d'office rek, nit bu demee ak xolu yërmandeem, enquête bu ci war ak leneen li ci war mën nañ ko bañ a def. Naam, peut-être nag du ñu tëj injustement. Loi dafa am. Ndax jël tamit gisoo sax lu leen leerul dañ lay bàyyi am nuñ ko defee. Mais enquête bi ci war, loolu la ñuy jooy. Ci su ma ko sañee wax. Loolu la ñuy jooy, enquête bu ci war ci viol.
Nañu ñu gasaat affaire yi daal, xool waaw.
Parce que yaa Seyda, ma daw si rek Pa Ousmane dugg si. Réel sama doom ak jigéen nu mu mënee jouer.
Wallaahi.
Yaa Seyda, nga am xolu yërmande, am na góor yu bëgg seen yaay.
Dëgg la.
Am na góor yoo am te dañ teel a ñàkk yaay waaye am jigéen sœur. Ñooñu des fois da ngay xool situation nga jël teg ci boo ko doon dund. Moo tax des fois xol la ñuy demee. Ba booy def dara, booy bind. Booy nii. Ak jigéen nu mu mënee sos. Jigéen bëgguma di leen waxal lu ñaaw.
Seen
Géejawaay gi.
Waaye des fois.
Géejawaay. Am na benn sëriñu daara boo xam ne.
Mu ne.
Man dama taxaw sama balcon rek gis yaayu xale bi poñee sëriñu daara bi poñe. Di ko diri ci mbedd mi.
Ndax lan?
Parce que jaa ngi wàcc la, du internat, jaa ngi wàcc.
Dang waay.
Ñëpp yuuxu ndax oustaz bi ni ko nit ñi wégee ci koñ.
Xaj na fa.
Ci marché bi lay jàngale, ci marché du néeg du mbedd, ci marché bi lay toog ni jàngal xale.
Waaye.
Xale bi jóge ci marché daw ni yaay oustaz daf ma doon violé, daf ma doon làmbatu.
Làmbatu.
Làmbatu ci marché bi, du kër de, ci marché bi lay jàngale. Yaayu xale bi jóge ca kër ga ñëw di dëri oustaz bi ci mbedd mi, ñëpp génn.
Allahu akbar, xoolal ma toroxal.
Sama balcon man laa sëpp, man dama doon jooy keroog, lii lan la?
Xoolal ma xeet toroxal.
Ñu ne da ko doon làmbatu, da doon tare mu koy làmbatu.
Waaw, tari mu koy làmbatu.
Ñoom ak oustaz ba koñ bi génn du nii, ñu dem ñëw dugal génne, xoolal xale ba moo mujj setal oustaz bi.
Te li gën a dee.
Xale baa ni sama yaay dama ko dama ne ko sama yaay mooma ni Tuumaal ko xawma lan ak lan ak lan.
jàng.
Ñu tuumaal ko bala ca xew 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 am bi oustaz ba ñu bàyyi ko. Xoolal xale bi, loolu du benn du ñaar de.
Du ñaar.
Am na sëriñu daara bu ma xam man, benn sëriñu daara bu ma xam. Même cas. Dem nañ ba yëfi ëpp loxo, xale bee taxaw. La Zaliqa waxoon. Al aana xasasul xaq ana rawtuhu an nafsi. Mu ne tey jot na ma wax dëgg. Man maa ko doon sàkku. Xale bi dem ba ci xale bi ni ay na yéwén, sama yaay ji moom ma ko sant. Ñu doog a libéré oustaz ba mu ñëw. Ñaata ci ay cas ay tuuma. Ba xale bi waxul woon, kooku ci kaso bi lay dee.
La ñu xëcc yére bi mu xottee.
Scénario mën na ci am.
Yow ci Yàlla Yuusuf. Mais balaa leer, balaa muy leer ñaata at.
Scénario mën na ci am. Bu dee yonentee alxuraan leen di setal. Bu dee fii xale bi mën naa bañ a bañ jàng.
Bañ jàng.
Tuumal oustaz bi. Après Yàq der gi ci koñ bi ci dëkk bi, oustaz bi day tux après.
Tuumal oustaz bi. Du jeex.
Bu dul dara ay noonu oustaz bi profité ji, ndax noonu dafa yaatu. Ku ne di ca wax.
Bari nañu tëdd ci kaso yii.
Bari na.
Bari nañu tëdd ci kaso yii.
Bari na, ay tuuma la.
Billaahi defuñu waxuñu ay tuuma la.
Te montage gi ci jigéen ñi, jigéen xam naa ci moom di bég di jooy. Ràññee naa ci moom xol ba tàng muy reetaan.
Dëgg la.
Wax nga ko keroog, dëgg la.
Mer ba pare di reetaan, waaye bég di jooy da koy def. Scénario Surtout këru location yi ci réew mi. Moo tax ku looy ci kër.
Surtout kër location yi.
Dama ne yenn baax yi léegi ak yenn jàmmasante ak yenn dëkk yi ak yenn na kii bëgg kii demalante gi dafa jeex ci réew mi léegi.
Jaxasoo gi, jaxasoo gi, waaw.
Rawatina Ndakaaru gi. Ndax tuuma buñ na tàcc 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 ne tuuma jeex na moom, viol dañ ci aay.
Dafa violé sama doom rek, yow sa der yàqu na.
Te rawatina Est-ce que xam nga lenn? Est-ce que xam nga lenn?
Yàqu na.
Mooy xale.
Xam nga kër location yi ñu dëkk ñoo dëkk. Imagine toi yow kenn wala kenn, même bu nekkul sax ki dëkk ci kër gi, mais ñu xam sa benn cicatrice sa yaram, ñu tàpp ne viol la, ñu àgg ñu ne xale bu tudd benn cicatrice, pooj bi am na cicatrice, te mën naa am xale bu góor bu muy sangu sax ab caleçon la sol, wala ba muy wala keneen xam cicatrice ba,
Dëgg la.
Ñu dem ba xam cicatrice bi ci moom.
wala yaayu xale bi wala beneen ku mësoon a génn ak waaja xam loolu ci moom jàpp ko.
Te jigéen bu tegee palaam da ko koy jaral.
Waaw, bu
Ay waay, day
Ñu
ne sika ci pooj,
jël temps wam.
xool la.
xale bi ne sika ci pooj, cicatrice ci pooj, ndawaaji mu dugg noonu.
Waay.
Te tëj nañ fi nit ci viol ba mu yàgg fa loolu, xamuñu ne waa góor la, waa ji góor la, fekk na waa ji yomb dafa yomb.
Waaw.
Fekk dafa yomb du góor.
Loolu am na.
Lu ne am na fi.
Am na koo xamante ne Fàllu la ñu gis rek ñu ne justice pour Fàllu.
Ndeysaan. Waaw.
Waaye am na ko xamante ne peut-être benn at ko dese te viol lañ ko jiiñ, tëdd na 10 at.
Tëdd na 10 at.
Tëdd na 10 at ci nii. Ko bu génnee nu muy xoolee réew un dina tardé.
Kooku bu génne nan lay xoole réewam? Nan lay xoole justice am?
Lan lay xoolee waa koñ ba, waa këram yi?
Ndeysaan.
Kooku fa lay jaaree gàddaay.
Moo tax yonent bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa
Ku ne di ko daw te fekk tuuma la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
sallam da doon wax saxaaba yi information yi ngeen mën indi na ngeen ko xam de, ndax
Mu ne leen
Bu baax kay.
Yàllaa ko njëkk a wax ne ko defal attention. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu
ci naka
Wallahi wallahi ndeysaan.
an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Yàlla ne ko sa saxaaba yi ñu di la indil information na nga def attention de,
maanaam
Bu baax.
fatabayyanu na nga leer ndax yàqkat yaa ngi ci seen biir te am na ñoo xam seen làmmiñ dafa neex. Defal attention muy benn. Dafa doon def alerte naa leen na ngeen xool bu baax li ngeen may indil. Képp koo xam ni yonent bi de, képp koo xam ni indil nga ma fen, indil nga ma tooñ,
Sallallahu alayhi wa sallam.
tooñ.
ba yow ñu jël dëgg jox la, ah di nga ko layoo ci kanamu Yàlla. Xoolal li faama, est-ce que ñi àtte tam parfois waruñu nekk foofu?
Dëgg la, dëgg la.
Ba pare fenkat yi waaw.
Doxalal.
Waaw, ñiy àttee war nañu nekk foofu. Mooy sama entamu wax, suñ nee jigéen lu ko protéger dafa bëri. Benn, ñaar, ñu ne xale beneen protection ñëw. Kon foofu àttee bi rek dafa am nu koy xaw a bloqué. Waxew ma xam-xam, waxew ma leen, waaye ci gis-gis jigéen droit bu mu am protection, sàmm ko, xale doog a ñëw.
Waaw. Dëgg la.
Mooy foofu nag mooy li ñuy soxla foofu mooy xam nga lan yaa Seyda, enquête bu wóor.
Waaw.
Juge xam nga ci lan lay basé wu? Dossier biñ koy andil.
Biñ ko jox.
Waaye dossier biñ ko jox fu mu jógee police ñi njëkk arrêté ñooñu ñoo njëkk ñoo déglu balaa juge di déglu témoin, maanaam yaay ja. Police a koy njëkk déglu pour mën a relater fait bi. Loolu la ñuy wax PV.
Ndeysaan.
PV.
Kon balaa yegg ci juge, kiy bind noonu PV bu njëkk ba, kookoo war a njëkk am lenn. Ñu xarañ nag, xarañ nañu lool.
Am na ñu xarañ sax.
Des fois nit di wax nga xam ne kii fu mu jëm du dëgg, du sax pare.
Du dëgg. Waaw, dégg na. Waaw waaw.
Ak médecin ya, médecin yi tampon.
Médecin yi tamit beneen la, ñu ngi ciy ñëw.
Waaw. Waaw.
Waaye ci police ba des fois ngay wax yaa si ki xam ne du dëgg.
Ah waaw, mais dëgg la.
Waaye des fois ci ñi nga ko sañ a wax, des fois nga gis ñu ne la kaa ñu boole la ak diw, kaa ñu lii la, kaa ñu lee, ay yenn yoo xam te ne doo comprendre, duñ la doo ko mën a wax sax, waaye doo comprendre.
Dëgg la. Ndeysaan.
Des fois nga ne man PV bii nii liñ ma ci bindal defuma ci dara, kooku ci lan la sukkandiku? Doo xam.
Ndeysaan.
Te seen kàddu moo mujj, mooy bi dëgg bi ñuy jël teg ci kaw civil.
Ndeysaan. Dëgg la.
Tey ci kaw Fallou bi lan la ñu gis? Certificat médical, lésion, maanaam ab genre gaañu gaañu, waaye viol jotu cee am, yegg ci kaw xale bi. Yëf yi ngi génn ndànk par ndànk.
May dégg ñu ne ay socc laak yu kenn xamul.
Tey bu ñu demee ba ci biir, Yàlla bu àndeek Fallou te ñu ko koy ñaanal, yaa Seyda, ñi nar a daanu dina bëri.
Allahu akbar. Waaw, nuru na ko nag. Nuru na ko nag.
Di ko dalee docteur bi Passeman wax léegi, ñooñu yoon bi moo tax dañuy ñaan rejugement, maanaam ñu attewaat ko taxaw, ubbi enquête.
Yal na Yàlla leeral lépp. Yal na Yàlla leeral.
Amiin.
Te est-ce que xam nga ne fenkat ak tuumakat ak soskat dañuy am jot.
Dañu am jot, waaye du lu jigéen
Fenkat ak soskat ak fenkat dañuy am jot.
Mais ñoo ci ñun la pe nag.
Ah, ba pare crédit dañ koy am.
Waaw.
Mosoo gis fenkat bu manqué connexion.
Dañuy am ligne rek.
Am nga foo toll ñu ngi en ligne.
Ligne rek.
waay
Xaw ma nag ban réseau lañ bokk. Xam nga am na réseau yoo xam ne ni connexion bi daa yomb.
Ligne rek. Dëgg la.
Ndax ku statut ñu xool ko.
Dëgg la, lépp la ñuy gis.
Te ku statut ñu commentaire ko. Te mbir mi foo jaar nag ko nit nag dana wax nag.
Wax nga dëgg de, dañuy am jot. Te ñooy capturer sa statut yónnee ko faama.
Na dégg lim la wax.
Xole ya Seyda li mu yow lay gaaruwaale.
Yow lay gaaruwaale.
Seetaan na seen émission.
Waaw.
Bi Fama di wax, Pape Ousmane ne ko doon xaw a taakale.
Waaw.
Da ngaa siis.
Gis nga yëpp.
Bëggul mu ñëwaat. Mu ne kaa invité tey. Gis nga de.
Yëpp da ci am.
Nga yaa seedaa da la doon koñe benn côté.
Waaw, yëpp la, yëpp am.
Dafa bëgg Oustaz Mouhamed Mbaye di ñëw émission. Gars yi ñoo
Du ñu seetaan lu baax, duñu gis lu baax.
Te luñ gis lu baax duñ ko wax, luñ gis lu bon dañ koy wax.
Dëgg la.
Moo tax foo jaar am fulla, am fayda, comme ni nga wax sànq, di gëstu muy leer.
Muy leer.
Waa ji bi mu dawalee oto ba sëñ Babacar Sy fekk mu toog Tiwaawan. Sëriñu Faama ba muy toog. Mu ne ko waa Ndar nañu wasifa dafa yéex. Mu ne dañoo bañ araf yi yàq.
Dañ ko bañ a yàq.
Ñu kaa bañ a yàq, moo tax waa Ndar, xam nga waa Ndar dañoo Ñoo baaral tey ci jaamu Yàlla dafa neex.
Ma ne ko si Malick, wallaay. Dañ koy bañ a yàq.
Waa ji ne ah kon am naa kii, kon ëllëg mu départ ne ko waa Ndakaaru suñu wasifa dafa gaaw.